Moom it ñu dégg ko sunu micro rek, mu wax ñu lenn ci jataay bi nga xam ne fi la bàyyi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, tubaarkàlla. Waaw, comme Cheikh Mamadou Ma dafa amoon gan, muy président de la République, waaye itam dal na ko. Waaw, ci làmmiñu Sëñ Bass Abdou Khadre. Waaw, ñu wax wax ju am ñu waaye ñaanalante. Kon daanaka ñaar yooyu mooy li gën a fës ci kii bi, mooy li gën a fës jotaay bi. Waaw, jot nañ koo def ci màggal gi, ak itam li nga xam ne wax nañ ne bëgg nañ koo def ci dëkk bi. Waaw, kon nag daanaka laala loolu mooy kii bi. Waaw, jotaay bu am solo nag, jotaay waaw.
Lépp loo xam ne ñoom waxoon nañ ko am ci yéene ci bis bi.
Waaw, noonu la ko Sëñ Bass Abdou Khadre waxee sax. Waaw, nee na seen xel dax liñ mën def nañ ko. Waaw, li ci des tam ñu ngi ci. Waaw, loolu la président lu mel noonu, loolu la wax. Waaw, ne luñ mën dinañ ko def tam.
Kàddu yi nga xam ne dëgtal na ko njiitu réew mi.
Waaw, loolu moom daanaka kàddu yi buñ ko doon tënk, dañ koy tënk rek ci sant ko ak màggal gi, xamal ko kan mooy Serigne Touba, xamal ko lépp lu mu ci maa def itam moom njariñu réew mi la, njariñam la. Waaw, ok, tubaarkalla.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Mbacke, duñ la teelu yàgg di ci njabootu si Mouhamadou Mountakha, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, kon defe naa kàddu yi ñoo ko déggandoo lépp ak kàddu yu mbégte. Mu mel ne ñi yor réew mi, sëriñ bi bég na ci ñoom.